Àjjuma mooy sangu mboolem bés yi. Ni Alxuraan gënee téere yi, weeru koor gënee ko mboolem weer yi, Makka ak Madina gënee ko mboolem bërëb yi, Jibril alayhi salaam gënee ko mboolem malayka yi, diine lislaam gënee ko mboolem diine yi, wala sax lu dul lislaam du diine. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gënee ko mbooleem mbindeef yi. Noonu la àjjuma gënee mbooleem bis yi. Mooy seydil ayaam moom àjjuma. Lu tax? Ndax aadama mi gën ci mbindeef yi, bésu àjjuma lañ ko bind. Bésu àjjuma la yàllay tukkil àddina bi. Bésu àjjuma la ñuy dekki war a dem àjjana. Bésu àjjuma mooy bésu feet ci biir semaine bi. Moo tax Mawlaana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu daan na wax mu ne: alhamdulillahi allazi jaxala salaatal jumaati min axzamil axyaadil islaam, wal jumaatu ilal jumaati kafaaratan lima baynahuma wa ziyaadata salaasati ayaam, wa hiya fil xaqil fuqaraai bi manzilati hajjil baytillaahil xaram. Mu ngi sant Yàlla, nee na bi Yàlla defee àjjuma mu bokk ci feet yi nga xam ne mooy feet yi gën a màgg ci biir diine lislaam. Mu jël moom àjjuma, nga xam ne diggante àjjuma bi ak àjjuma bële di ñëw, lépp lu fi jaam bi def ci ay bàkkaar ak ay ñaawteef, su jullee àjjuma rekk Yàlla daf ko koy baal. Mu mel ni liir boo xam ne mi ngi doogu judduwaat, amatut benn bàkkaar. Ba pare mu def àjjuma, bés julli àjjuma mu mel ni dafay taxaw taxawaayu aj ci ñi nga xam ne mënuñoo dem sax Màkk. Suñ demee àjjuma, julli ji àjjuma, dafa mel ni julli aj nañ Màkk. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne su ko Yàlla mayoon kattan ak doole, su àjjuma jotee jullit yi nga xam ne julli ji wuñ juma, mu ne dafay dem ci seen kër yi mu dajji ko, toj ko, génne jullit yooyu yóbbu leen ñu dem julli ji juma, ndax suñ xamoon xéewal bi nga xam ne moo ci nekk. Alxuraan nettali ñu ne te Yàlla mooy asdaqul qaa'iliin. Yàlla wax na ne: yaa ayyuha allazina amanu iza nuudiya li salaati min yawmil jumaa fasxaw ila zikrillahi wa zarul bayq zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Su bésu àjjuma jotee, julli àjjuma jot, na ngeen bàyyi bépp commerce, bépp business, bépp activité bu ngeen di def te ngeen dem ci jumaa ji. Àjjuma nag dafa taxaw taxawaayu pays yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax xéewal yi ci nekk yépp ma ngay bàyyeekoo ci aqiqatu muhammadiya, te aqiqatu muhammadiya moom la ñuy wooye durratul bayda, wurusu durru weex gi, ndax aqiqatu muhammadiya dafa weex. Ñaari couleur ñoo ëpp doole ci mboolem couleur yi, muy couleur bu weex ak couleur bu ñuul. Couleur bu weex ak couleur bu ñuul, couleur bu xonq moo dox ci seen diggante, mooy seen barzaq moo nekk ci diggante bi. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy durratul baydaan. Moo tax àjjuma nga sol ci li weex moo gën nga sol ci beneen couleur bu mënti nekk, ndax dafay jëmmal aqiqatu muhammadiya, dafay jëmmal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon maa ngi digal ñépp su àjjuma jotatee ñu sol lu weex, su xadara jotee tamit ñu sol lu weex ngir màggal bés bi, ngir wane tamit taar. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Alxuraan nettali ñu ne ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax ne: yaa bani aadama xuzu zinatakum inda kulli masjidin. Heure bu ngeen di dem ci jumaa ji na ngeen toilettu ba rafet. Toilettu ba rafet mooy nga sol lu weex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.